Yenn saa yi day am, dalay yokk njàmbaarte.
Day am des fois. C'est vrai.
Te am na ñoo xam ne bu ñu la waxee waaw góor jayuñu la.
Dëgg la.
Voilà, El Hadj Mor.
El Hadj Mor, Wér, ndeysaan.
maa ngi lay ziar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suñu préfet bi Jibi Diallo, Boubacar Faye nga Guinée ak Aïssatou, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Match Sénégal Guinée bi nag, xaw ma kan ngeen ci faral yéen ñi yéen. Wax dëgg Yàlla.
Ah, moom ma jaaxal de.
Match Sénégal Guinée.
Moom Sénégal laa faral. Bëgg naa la lool nag. Te xam naa ni moom nag patriote la.
Ah non non non, moom kay Sénégal la war a faral.
patriote la, xam naa ni
Loolu moom match bi tàmbalee.
Dëgg la, dinañ seet madame tuuti nag.
Waaw, ñu xool madame tuuti, waaye daal nañu ànd ak Sénégal.
Madame sama xarit nga nag, maa ngi lay nuyu bu baax, mais nag.
Il faut nga ànd ak Sénégal tuuti daal.
Waaw kay.
Sama benn yaay moo ngi dëkk fële fii ci sama kër Dakar.
Waaw.
Nga xam ni mooy appartement bi ma nekk. Mu doon ndey yaay ju ma bëgg.
Ndeysaan.
Di yaayu borom kër gi. Doon ku ma bëgg lool, ku ma bàyyi xel, tey la anniversaire am.
Ndeysaan.
Muy Adja Marème Baas.
Adja Marème Baas.
Waaw, yal na Yàlla def at yi gën a yokk.
Amin, amin, amin.
At yi yal na Yàlla def gën a yokk, yaa booy.
Amiin.
Sa anniversaire bi yàlla nañu dem ba yow dootoo ko feete, mais sët yi ñoo la koy feeteel.
Amiin.
Naan la maam kaay ëf sondeel.
Amin, amin, yaay booy.
Mère bu dal, mère bu jullitee, mère boo mère bu calme. Wax dëgg Yàlla, mère bu am yiw, am lislaam. Yàlla na Yàlla def nga dund lu bare bari yaak sa njaboot gépp, maa ngi leen koy ñaanal. Bismillah, jërëjëf.
Acca bismillah, Pa Ousmane. Fa may commencé ak yow mooy li nga xam ne nag moom laa bëggoon ñu tëjee ko peut-être semaine bi. Mooy weñ gaa nga bañee ca mbànja xaan nga di may wax, wax naa ko à maintes reprises ci thème bi. Mais est-ce que li leen dal yépp du bañ nga ca kaw? Parce que gis nañ ni sëy yi faal day am jamono day métti, day yëngu. Dañu gis ni yëngu yu bari ca commencement ba. Yaay ku góor ki bañoon na. Wala papa yaay ku jigéen ki bañoon.
Bii yaay ku góor ki bañoon na.
wala kenn ci waajur Bañoon na.
Waaw.
Wala kenn ci waajur ñaar ñiy sëy bañ. Mais xale yi topp seen mbëggeel, forcé forcé ba sëy bi am. Te en général buñ forcé mbëggeel ba sëy bi am, conséquence yu mel ni da ci am. Du ma ne toujours nag, mais li ci ëpp buñ demee ba ci biir jafe-jafe day daal di juddu. Ndax loolu mbañuk yaay jooju noonu justifié wul tey, ndax yaay ku góor ki moo bañoon.
Bañoon, moo bañoon, waaw. Muy thème bu am solo. Ci biir bi ñu commencé rek ay reetaan daf maa dugg, ndax dafa maa fàttali benn histoire bu yéeme njaga. Waa ji bi mu takkee soxna si, bis bu set rek soxna si day génn taxawaalu ji, bañ a toog ci kër gi. Bis bu set day génn. Benn bis mantu mu ne bu xëyee moom na sumb fóot, moom ku góor ki na sumb fóot ci ëtt bi. Mën naa bu soxna si génnee dana ko xanaa dana fóot toog nag, moom ko jëkkër may fóot mu toog, xanaa dana toog fóot. Bi mu génn bi gis jëkkër ji fóot, dafa dugg génnee marinière am ne ko yóbbaale ma, maa ngi dem te ñëw. Yóbbaale ma la fóot fóotal ma la, maa ngi dem.
Amul kersa.
Mu yéen xalaatu ko.
Xalaatu ko.
Maa ngi dem te ñëw. Gis nga mag ñi, mag day tëdd ci keppaar, xale yi ca kaw garab di gis loo xam ne ki tëdd ci keppaar gi li muy gis kat ci kaw garab bi du ko gis.
Dëgg la.
Mag dana tëdd ci suuf, xale yi R+3, te xale bi du gis dara, mag ma dafay gis, dafay gis. Bëri na li mag ñi di bañ ñoo ko xam. Te du lépp luñ mën a nettali. Waaw, du lépp luñ mën a nettali. Yenn saa yi duñ bañ, buñ bañee ci affaire ay xeet moom teguñ ko fenn, mais yenn saa yi duñ bañ ci xeet. Da ngeen bokk benn famille sax, nga bëgg a takk diw ñu la déet bul dugg. Nga bañ nag ne damay dugg ndax mbëggeel la. Mbëggeelu xale yi, kaay kaay bu ci dugg jikkoom doyu ma, mun la sama yaay booy bàyyi ma moom laa bëgg. Waaye ba woyal na ko fi. Nga bañ na damay dugg te tamit xel mag mi du la wax li tax doo dugg, ndax bu la ko waxee ay am. Bu ko waxee nga nettali ko ndaw si, wala bu ko waxee ndaw si mu nettali ko ku góor ki, te bu baax police mën na cee juddu di.
Dëgg la.
Wala laneen amaat ci, ndax nettali histoire histoire la. Nii laa defoon da yokk sàgganu, du lépp lañ mën a wax, mën a wax. Moo tax mag boo Yàlla bul dugg, en général boo duggee di gis da nga gis am na lu tax. Ndax ku nàmp meew boo gallee tiir am na foo jaar.
Dëgg la.
Waaw, bu ku nàmp meew boo gallee tiir am na foo jaar. Ku ne sa baay ngay niru, ku ne say ndey ngay niru. Moo tax sang bi El Hadj Mor génn revue de presse bi neex na ma ne dafa doon Papa Dia. Papa Dia fi mu toll nii macha Allah. Papa Dia bu ko neexee tëdd géej ba ca kanam.
Walaay dëgg la.
El Hadj sama papa ndeysaan.
Macha Allah, ndax ku nekk foo jaar.
Macha Allah, ñu koy ñaanal ndam.
Ndaga da nga naan tëll ci kër gi, yàgg Côte d'Ivoire loo wala yàgg France loo, bu ne tëll ci kër gi xam ne diwoo diwoo ko jur, diw diwoo ko jur.
Dëgg la.
Ci image nii rek. Pare ko mais ci jikko tamit nga xam ne diw diwoo ko jur.
Dëgg la.
Saa nga xool xale da nga ne yow xaw ma foo ma toppee rek. Est-ce que jaawluñ la ci hôpital Waaye boo xoolee tamit ñi ko yar wala ay nijaayam, ah mbir mi mënta mën réer, mënta réer.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Moo toujours mag ñi dañuy gis ndaw si sëy si na ci kër gi, dafa fi jikko ju baax. Ëllëg am na fi doom nag, doom ja nag mën naa macha Allah xaw a wane jikko ju baax, nga bëgg a tax ñu la déet, mën naa màgg niru ji daw niru ay mbokkam.
Mais Passeman, bu ñu laalee tuuti histoire, laal tuuti démb, lan moo tax en général bu benn waajur bañee ci sëy rek, bu ñu demee ba ci biir dañuy gis jafe-jafe ci sëy boobu?
Léegi loolu noonu li ñu lay wax en général, dañ la wax ne danañ xam jikkoy parents ya, waaye tamit ñaan.
Départ ba barke wàccu ca. Dañuy tase bëggante, même bu ñuy takk sëy sax dañuy kaf daal di ree. Moo tax duñ ko takkee ci biir jàkka ji, nekk ci biir daal di kaf, daal di ree, daal di xaqataay, daal di tooñante, kalante, daal di ñaan barke dugg ci sëy ba. Fondement dafa am solo de. Moo tax toujours ñu naan la kal diw sa kal la, bis boo ko tooñee wala mu wax la ne du la jig, du la jig. Ndax barke mag loolu fi mag ñi bawoon.
Dëgg la, dañ koy wax.
Kii caam la, kii saar la, fexeel mu bëgg de, kii boo ko merloo nangam ak nangam de. Noonu la demee nag. Sa waaju jëla nàmpal, sa waaju jëla uuf, jëla imbi, jëlay toppatoo, dem ba tàngal xolam, dugg ci sëy bi, ñaanu ci, amu ci barke. Mais yàgg-yàgg sa papa jooju noonu, mais pour mu échec problème la. Te gis na ci lu tax mu gis na ci ñaar, gis na ci baaxul, ndax fi ngay dugg mën naa am parents yi wala wuñu noonu jikko ju baax, mais mën naa am tamit gis na ci côté baatin loo xam ne baaxul te mënu la kaa wax, ndax mag ñi gis dañ gis dañuy gis.
Dëgg la.
Beneen côté tamit gis na ci loo xam ne nii tamit macha Allah ay jikko yu bon. Léegi nga féqu ànd ak ñoom, léegi barke àndu ca, kontante àndu ca, ñaan àndu ca. Yàgg yàgg boo defee say parents, yàgg yàgg loolu la mën la ca fekk. Moo tax en général yàgg yàgg, moo tax toujours del naxtaan rek, del naxtaan. Xadijatu bi mu waree sëy ak yonte baa ji àndu ca, mais naxtaan na dafay feem. Boo naxtaan dafay feem ba sëy ba am, mais macha Allah. Waaye boo fippool na yàgg yàgg dama koy sëy ak moom.
Fippu sa kaw ay parents.
Sa kawi parents yàgg yàgg. Kon ñaan googu noonu te yàgg yàgg ki nga xam ne bañ dafa bañ, toujours day bëgg mu échec. Da ngay dem ci ay élection, ñu ne diw ñu la faraloon, dem ba ci yàgg mu daal di mer, daal di dem bokkutu ci. Mais yàgg-yàgg lu muy ñaan fu mu toll, yàlla na mouvement bi échec, yàlla buñ gañee, ndax loolu mooy kiyam.
Waaw.
Buñ gañee moom day perte, buñ échec mu ne lii laa leen waxoon.
Day perte.
Kon
Mooy fukki nit di gas, fukki di suul.
Ñu di suul, walaay dëgg
aha,
Day dal parfois suñu équipe
la, walaay dëgg la, walaay dëgg la,
gis nga gis nga gis nga
nationale yi.
walaay dëgg la, walaay
Ah, dafa
waaw, kon
dëgg la, walaay dëgg la,
am ñoo xam ne échec bi mooy seen avantage, ndax ñu ne kii liggéeyul.
aha,
Am ñoo xam ne ñoo bëgg ndam bu ñuy di gas.
walaay dëgg la.
ñu ni suul.
Ñi di suul.
Kon parent bi nag bu bëggee defet am nag, parce que mu ne la ma waxoon moo am, dana ca ñaan, dana ca gas suul, dana ca def lu nekk. Te mag tamit wax dëgg yàlla du yàlla, waaye yàgg nag moom nag.
Dëgg la.
Moo tax ki toujours rek ne ko départ ba nay bëgg, nañuy kontaan, jaam yi ba ci jaam yi neexal leen, jaam yi fecci, ñëpp kontaan rek. Bu ñëpp kontaanee ñaan barke rek, macha Allah, yàgg-yàgg mbir mi dana dox. Waaye bu ñëpp meree nag ñu sos ko ci mer googu, yàgg-yàgg échec mën na ci am.
Dëgg la. Ay ca faar.
Ñu ubbi téléphone bi ah.
Ay ca maam Seydi, ku ñëw rek na nga ko dugal ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Dëgg la, xëccoo naa yaayam ba sëy bi am. Dëgg la, mun nañ ko teg ñun ci suñu gëm-gëm ñun Afrique ne loolu mën na gàntal sëy bi, mais jabar ja moo ca waroon jàpp. Ndax booy dugg ñu ne bëgguñu, xeex ci ba sëy bi am. Yow mi dugg yaay bañ gàccee. Sama yaay da koy wax souvent, bu ñaar sëqeeg mbir te bu yàqoo ñu giñ ko kenn ka kañ koy giñ dafa war a góorgóorlu.
Dëgg la.
Kon nag moom soxna si moo waroon bañ gaay dem ba ci coow lii, ndax moom lañ ni woon du dugg ci kër gi.
Walaay dëgg la.
Jëkkër ji sagal ko, forcé def lépp ba dugal ko. Ba mu duggee nag warta woon gàccal borom kër gi nii, ndax tey yaay ji dina ko ree, xaw ma mi ngi dund, xaw ma dundul, dina ree de.
Walaay dëgg la. Dundutul. Dina ree.
Fa mu ne dama ngay ree.
Mantu laaj nga Mouhamed, laaj nga Pa Ousmane ni ko démb lan moo taxoon mag ñi di xool. Mag ñi tey bu ñu ñëwee léegi ci tey yaay yi ak papa yi dañuy xool fonction kii takk ak ki ñuy takk. Démb nag mag ñi dañ daan bàyyi ki ngay takk dem xooli kuy yaayam ak kan moo ko yar.
Dëgg la.
Dañ daan bàyyi yow mi ki ñuy takk dem bàyyi la fi dem xooli kan mooy say waajur.
Ndeysaan.
Ndax ëllëg bu kër gi yëngoo say waajur dina ko régler. Mooy yow heure bu kër gi yëngoo say waajur dina fi. Yenn saa yi ñu bàyyi la fi war a wax ak yow, waaye dañuy wax ak say waajur ni ko nag bu mu xam ne sax ñëwoon naa fi. Sa waajur dina wax ak yow te kenn du xam ni diw da laa clamé. Parce que su boobaa tamit yow da ngay génn naan sama yaay fan la ko yëgee, dootoo nangooti dem ci kër gi di defat lu sa yaay yëg. Parce que ginnaaw def nga te sa yaay yëg na te xamoo foo ko fu mu ko yëgee, am na yoo xam da ngay am kersay defati ko sa yaay di ko yëg.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi dañ la fi daan bàyyi yow miy takk dem xool kan mooy sa waajur, ndax bu problème amee moo tax. Yaay ji nee na ko bu ko takk, ndax ndayam kat dafa am ñeenti doom yu bokkul ak baay, yu bokkul ay sant.
Ci sëy wala ci?
Xam naa ni yaay ja moom gëstu na
Waaw.
fa ko yaay ja teg moo ko xam. Waaye dafa mel ni li mantu wax, bëri na ku ñu ne doo bu ko takk ndax yaayam baaxul. Bëri na ku ñu ne bu ko takk ndax seen kër ku fa takk doo fa am jabar,
Dëgg la. Duñu sëykat.
du ñu sëykat. Waaye ndaw si mooy ñëw dugg ci kër gi ni xas bi ñu doon xas sama waa kër man maa koy dindi tey, maa leen di teggil tuuma, maa fi sëy ba jur fi ab wàllu yu, maa fi sëy ba jur fi koy faj buumu gàcce yi, maa fi sëy ba nga xam ni waa kër gi famille bii doon bañ sëy bi sama doom ji la ñuy tiitaroo.
Maa leen teggil tuuma.
Loolu nag ku nangoo koy man. Xam nga problème dafa tàmbalee ca nang di nga koy waxee ca manja xaan waaw.
Ñooñ gaa nga bañee ca mbànja xaan nga.
Mansour Diop laa ko dégg woon kàddu googu.
Walaay wax na dëgg.
Dëgg la de. Allo, 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew. Ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi ay ca faal.
Mansour Diop maa ngi koy ziar. Kuy safoo émission bi di ko partagé.
Alaaji. Alaaji dafa bëgg émission bi.
Dafa bëgg émission bi.
Da ci dagg sax ay séquence di dugal.
Waaye di ko dugal ci di ko dugal.
Macha Allah, da koy seetaan.
Mansour maa ngi lay ziar. Gis nga personnalité. Bu ñu woyefee wax ji dañuy wax ni ca labat ga. Bu ñu bëggee xale yi ñuy seetaan déggu dañ naan ci ndoxaan gi. Gis nga bëri na koo xam ni sëy bi mënatu la baax. Lépp nga yàqoo ca ndoxaan ga.
Dëgg la, c'est vrai.
Lu feeñ ci sëy.
Am na loo xam ni sa personnalité da nga koo manqué woon ca ndoxaan ga. Nga dem ba takk ko. Xanaa xamoo ni bu ñu la waxee ni yaay directrice su Sen TV. Loo simple simple, loo woyof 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 woyof, sa deret moo lay yëgal ni yow kilifa nga. Sa deret moo lay yëgal ni la ah dootul mantulaay nag, mais léegi mantulaay kilifa la. Pa Ousmane mooy xalifa général bi. Lu mu oyof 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 oyof, parfois sa deret moo lay yëgal ni kat kilifa nga. Deret googu di yëgal ni kilifa na nag, kilifa deret boobu bokkul ak kilifay ndoxaan, kilifay takk la. Léegi li nga daan bañ, li nga daan nangu ci ndoxaan gi lu baree baree bari day ñëw ba ci sëy bi. Nga bëgg koo bañ.
C'est vrai.
Nga bëgg koo bañ. Fekk kee yam na la ci ba pare.
Départ ba.
Départ ba. Te dala ko daan def ngay ree. Dala ko daan def ngay nangu. Da koy continuer parce que day defee ni dalaa neex. Ndoxaan gaa yi ngi saagante.
Ah waaw.
Am na benn saaga yu saaga du oyof, mais am na ay saaga yu oyof yu ñuy fooyee yoo xam ni su ma gisee jëkkër ak jabar di ko fooyee, damay tudd Yàlla. Billaahi damay tudd Yàlla.
Yun njar daal zirik ko.
Wa maanaam saaga yu sew la yoo xam ne bokkul ak ay ndey. Xam nga saaga yu sew yooyu.
Waaw yu sew yi, waaw.
Waaw.
Mu indi yu dijji, waaw.
Mooy andi yu mag ya. Léegi nag imagineel ngay doxaan di saagante. Dema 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 ba si sëy bi. Comprendre nga? Bi ñëwee suba la ñu takk la ba mu sëy si ginnaaw suba ga mu saaga la te doo fayu parce que dala koo saaga woon barki démb. Réglé goo problème bi. Gis nga ci premier jour ba nga ko wax ni ko ah lee ak lii lu dëgg. Xanaa xamoo ni am na ñaar ñuy doxaanante ñoo xam ni public bi bu ñu leen xoolee dañ naan ñaar ñii mënuñu def jëkkër ak jabar parce que dañoo yebaate. Am na ñoo xam ne ci seen génn nit ñi dañuy ñaan bu ñu Yàlla bu ñu doon jëkkër ak jabar parce que yebaate gi ñu yebaate.
Dëgg la. Yebante nañ.
Yebante nañu.
Xeex dañuy xeex.
Dañuy xeex ba sonn.
Nit ñi dañoo àtte ba sonn.
Loolu de loolu tàmm xuloo, tàmm xeex, tàmm waxante lu bon ci ndoxaan day dem ba ci biir sëy bi.
C'est vrai hein?
Nga bëgg andi personnalité te du man.
Déedéet.
Ay ndeysaan.
Su boobaa tamit jabar ji danaan kii daf maa bëgg a yéeg sama bopp bi du ma ko nangu. Ginnaaw maa ko yilifoon ca ndoxaan nga mu bàyyi ba andi ma sama biir këram bëgg maa yilif damay lànk. Am na yoo xam ni ca ndoxaan nga la da nga koy bañ ci biir kër gi.
Jël téléphone bi, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di nuyu, maa ngi def.
Ça va, ñu ngi sant.
Allo.
Allo, oui. Allo madame.
Allo.
Allo oui, yor la ñuy teewlu.
Allo.
Yaa ngi ñuy dégg?
Waaw, maa ngi naa def.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar yow it.
Di nuyu Papa Ndiaga ak Oustaz boobu, ñun ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Delloo nuyoo bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Waaw kay, kontaan naa ci émission bi. Xaw ma dégg rek émission bi nu mu demee. Waaye dëkk bi ak sëy yi moom, affaire yi doy na waar trop, doy na waar trop. Wax dëgg Yàlla, métti na trop, nit ñi moom doy na waar, métti na ci jigéen ñi, métti na ci góor ñi. Xaw ma àdduna bi la, xaw ma ci jikko yi la, xaw ma ci nit ñi la daal.
Doo xam.
Rawatina nag jabari moodu moodu yi ci waxtaan leen ci, sonn nañ. Ma sëy yi doy na waar, doy na waar. Sëy yi doy na waar ak kër yi doy na waar lool.
Ëpp na tool.
Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di
Doy na waar.
Jërëjëf.
leen ñaanal yéen jàmm.
Ndeysaan. Jaajëf, ñu ngi lay ziar. Ñi nga xam ne dañoo jël léegi nii, ñi ngi waxtaanee jigéen ñi nga xam ne dañuy mbugal seeni borom kër ci biir kër yi.
Ndeysaan.
Kii 87 ba tey lay dund mbugal mi, terewul tàqalikoo naag soxna si, mais day joxe ay exemple ci li mu jot a dund ci métit, ci coono, ci sëy boo xam ne daanaka naqar la ko sëyee ba keroog muy divorcé ak soxnaam.
Ndeysaan.
Léeg-léeg dañ nga gis ñu ne la lan la def moom waa ji ba tax sonn si di comporté wu ak moom loolu.
Waaw waaw.
Parfois mën na am explication, moo des fois du am sa explication, ndax góor mi ngi mbugal jigéen sans explication, comme jigéen mi ngi koy def góor sans explication aussi.
Lim def mooy dafa tegi ndigal waajuram dafa.
Ma nettali la sama waajur bu góor.
Nettali na ma ni ma dafa mës a jiite ab rob. Ku faatu.
Waaw.
Xam nga dañuy woo jëkkër ji mu seede. Dañuy woo jëkkër ji mu seede. Koroog ba jëkkër ji di seede, dafa am benn xaritam, xaritu jëkkër ji. Dañ ko ñaanal ko te bàyyi seede yi. Ñaanal ko yërmande Yàlla te bàyyi seede yi.
C'est moom noonu wax lu rafet na moom.
Xam nga lu tax?
Dégg nga.
Non, la xarit ba wax moo ko xam.
Waaw.
Xam nga foofu dañuy ni bu nit faatoo na nga ko waxal lu baax.
Lu baax, waaw.
Waaye bul fen. Waxuñu nga fen de.
Déedéet, bul créer.
Bul créer.
Xanaa ndaw si am na lu baax lu mës a def xanaa.
Yaa ngi dégg? Xarit ba moo ni moo tàpp mbaggu jëkkër ji. Ni ko ñaanal ko Yàlla te bàyyi seede yi. Xam nga lu tax? Mooy ñoom bu suñu juboo.
Ci
Nit ñi, maanaam xarit ba dund ca kër ga te xam. Xam na ni kii lu baax li muy wax jabar ji, jabar ji defalu ko ko. Nag ko ñaanal yërmande Yàlla.
Allo, baax na. Allo.
Ndeysaan.
Allo. Allo, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar ba.
Mbaa yaa ngi am jàng sang bi?
Maa ngi jàmm bu baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Waaw, maa ngi dégg émission bi, waaw. Allo, oui.
Waaw, bàyyil télévision bi nga dégloo ci téléphone bi.
Maaleykum salaam.
Ngay déglu bu baax. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Mantoulaye, maa ngi lay ziar lu bari.
Maa ngi lay ziar sang bi, maa ngi ci jaamu.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Maa ngi wootee Saloum.
Ani waa Saloum?
Sama dëkk.
Waa Saloum ñu ngi ci jàmm bu baax.
Dëkkandoo Pa Ousmane nga.
Waaw, maa ngi ziar Pa Ousmane moomu ak Ndiaga.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, wax dëgg Yàlla, macha Allah, seen émission bi neex na trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Am na solo lool.
Jaajëf, jaajëf, alhamdulilah.
Wax dëgg jamono ji moom lépp loo leen ci waxtaanee rek, wax dëgg lu yéeme la daal.
Dëgg la.
Lu yéeme ngeen ci wax instant bi.
Dëgg la.
Te loolu doon na loo xamante ne période bi jaaxal na ñëpp. Mais nag képp koo xamante ne topp na seen émission lu bare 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 di nga ci am yeete. Waaw, maa ngi jaar Mansour Diop lu bari nag, ngeen nuyul ma ko ak
El Hadj. Ndeysaan, Paasan.
Dañ leen di déggee yéen ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jaajëf, merci beaucoup. Jaajëf, di nuyu Paasan ak El Hadji Mouhamadoul Mansour Diop. Ndeysaan, ñëpp ñi nga xam dañuy suivre aussi dañ leen di sant di leen gërëm. Sama goro maam Gueye Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaa maam candidate la ca mairie bu Cambérène.
Ok, maa ngi gis ay photo.
Mooy sama candidate.
Maa ngi gis ay photo.
Waaw, man moom laa Mooy candidate waxtaane ko, waaw.
Yow ko àndal far ak moom laa faral. Jël nañ ko.
Di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, may ko ndam, moom maam Gueye Diop, futur maire bu Cambérène.
Bala maa jox Pa Ousmane. Est-ce que xam nga ni Pa Ousmane, nit dina sëy ci kër ba fay, kenn du ko jëli. Man damaa jàpp ni.
Am ñu naan sax bu mu ñëwaat.
Waaw.
Am ñuy diri ci.
Am ñuy diri cin. Man damaa jàpp ni sax waxi wolof boobu ñu naan ku fay dimanche, kenn du la jëli. Jigéen gu bon gu fay dimanche la ñu bañ koo jëli rek.
Dëgg la, ñu
waxin la rek. Damaa jàpp ni ki njëkk a fay dimanche da doon jigéen bu bon. Ñu ni ku fay dimanche ku ko jëli da ngay faatu pour bañ famille ba dem.
Yu bëri waxin la.
Wallahi, xanaa xamu ni nit jabaram faatu na. Waa koñ bi di ko ruuma naan ndax mu noppalu sax, Yàlla may ko jabar ju baax. Ndax na ko jabar ja, na jabar ja bone woon ci jëkkër ja.
Tàng.
Ay yuñ fi keree dong la. Ne woon naa la fa dimanche bokk na jour yi gën a leer ci bés yi. Dimanche bokk na ci jour yi gën a leer ci bés yi. Mais gis nga mag ñi dañoo muus. Nga buñ fi keree ay bés, soxna si nekk na soxna su réew wala ko fàtte. Gis nga bisub dimanche dana jot, ñu xattal ko, lakkal ko, fatt ko ba mu gis nga bu fayee ci dimanche boobu kenn du ko jëli te dootul dikkaat.
Déedéet.
Wala moom mu bañ jëkkër ji jëpp waa kër gi. Léegi moom day fexee dem ci dimanche rek, kenn bañ kaa jël si.
Waaw.
Ñu ñu keree dara loo xam ne ku bëgg am porox ndol la.
Waaw, buntu la, Buntu la.
porox buntu la. Waaw, ñu naan constitution bi fi lañ def buntu bi. Fu bëgg a jaare fa ngay fa jaare fa ngay jaare.
Waaye wóoru ndax di nga bëgg ñëwaat kenn du la jël si, yaay andi sa bopp.
Waaw, yaay sa bopp.
Bari nañu dem dimanche ñoo ñëwaatal seen bopp.
Ñoo ñëw.
Ah.
Ñoo dikkaat.
Te bisub
juboo day am del sóor juboo.
Waaw.
Lu mën ci xew sóoral juboo.
Parent am na fu ñu koy trahir, waaye bu bëri bu bëri bu mu bëri. Saay wax saay waajur wax ba pare nga xam ne lii dañ koy trahir. Am na ñoo xam ne ñoom seen papa daanaka dakaa njëkk a judd rek, waaye kii kilifa la. Wala xam nga ne lii paa bi wax ci nafsu la ko waxee. Nga génn da nga koy déglu nag. Nga déglu mantulaay wax yow sa pare moo way sa yaay bu mantulaay wax nga koy yaay jërëjëf. Lii sax ñaanal ma dem, boo demee ngay trahir mantu, mais ci kanam xam na ne Trahiroo ko, lu nga ko wan, mais xam nga ne li mu wax, mais doo ko face à face ci kanam ne ko du ma def loolu.
Dëgg la.
Mantu day wax ba pare, nga ne ko yaay jërëjëf mantu, mu ñaanal nga dem waagee trahir mère bi, ndax xam na li mu wax nii waxi cosaan ak aada wala waxi yeneen la. Foofu la ñuy trahir même pas. Mais nag parent boo ko trahir da nga koy gis. Sama waajuru góor, sama papa dafa dem chemin de fer, dafa liggéey ba bët séb bi, nawet du su ndox mi sotteeku, tool yi bëri ñax lool, bàyyi mu woo ko ne ko ñëwal bay si. Te ma nga chemin de fer, te xam ne bu jógee fa ñëw bay si dana ñàkk postam. Noonu la bàyyi chemin de fer ba tey. Loo tax nekkul cheminot, mais teewul dëkk ba mu dëkkoon gin gi neew pour nga gis ko fa ëppale alal problème la, bëriwul. Ba tabax jotee tabax na, ba jënd kër jotee jënd kër, nekkoon na ci ñu gën a tedd foofu noonu. Kon waxi waaju dafa am solo lool. Moo tax waxi waaju toujours del naxtaan ak moom, del naxtaan ak moom bu baax a baax. Damaa dugg, dégg naa wolof wala dégg ma wolof?
Dégg nga.
Dégg naa wolof. Damay def lu ñu ma dugal rek ma gaaw caa génn. Man ma demee tool, toole bu méttee du ma àggale nawet ba. Sama papa ne dafa ma lay dugal alphabétisation wolof, ndax dama laa dugalul français, loolu ma métti, jot maa dugg français. Ma dugg daal di xëy wàcc, ñëpp na Pa Ousmane di ko yeggale. Sama papa woo ma ci biir néeg bi, dama waa kër gi yëpp nee na doo yeggale sam njàng mi, moom doo dégg wolof, da ngay teel a bàyyi yow alphabétisation wolof bi, formation bi doo ko yeggale. Ma ko waa bàyyi, wax na dëgg, woo bàyyi baax na, wax nañ dëgg. Gis nga bi ma amee 15 ans, 3 ans lañ def, ma nekk moniteur, nekk prof alphabétisation wolof.